Li fi xew yëpp doomu borom xaalis la. Xoolal yi fi am fan yëpp, yi fi amoon fan yëpp. Di dem ci kër yi ba def overdose. Ñi am wàcc ci liggéey la leen Yàlla yërëm. Ñi taal seen ay kat kay ay rang def li leen neex. Gisoo ci benn borom doomu baadoo la.
Xam Xam nga
Ñi dem ci banque yi toj kii. Kenn borom gis nga ba ñun ba baadoolo yi ñoo gën a mën a yar suñu doom yi que doomu parce que xam nga tax oto baa ngi ci kër gi à ta disposition. Chauffeur baa ngi ci kër gi, lekk gaa ngi ci kër gi, télé baa ngi ci kër gi, lépp ci kër gi, sa passeport heure bu la neexee tukki. Mais boo gisee sa yaay am jom di xëy suba teel di daani dooleem, yow da ngay am jom. Man je ne suis pas d'accord. Ñàkk taxul def lu bon.
Dama commencé wax te yeggaliwu ma. Gis nga ñàkk yar bi ci ñaari extrême la. Dama paregul li may wax. Gis nga booy dem di uti pour jox sa njaboot mu lekk, munoo toog di ko yar.
Kooku koy am jom, kooku mooy am jom toog.
Dégg.
Parce que gis na li yaayam di daj.
Daa ba ma pare rek, pareegu ma. Boo amee tamit lu ni gàñña ba nga xam ne yow doo toog sa kër, ndaxte yow sa bopp yeneen façon moo ci nekk.
Moo ci nekk.
Parce que yow ci sa bopp le parent doo amoo jot say doom daal. Yow pour yow boo leen joxee xaalis rek ça va, yaa ngi leen di yar. Ñaari extrême yooyu toujours mooy ëpp xale yi nga xam ne ñooy am problème. Léegi nag la classe, la middle class, mooy classe intermédiaire bi. Ñooñu nga xam ne xëj na yaay jaa ngi toog ci kër gi, papa jaa ngi uti am jom di indi. Yaay boobu dina am jotu yar doomam. Papa boobu bu wàccee, yaay bi peut-être dina papa jooju dina sa doom ma xool sa cahier ak yu mel noonu.
Une mère au foyer.
Il ne faut pas se leurrer. Gis nga éducation ci boppam moo cher. Fi ñu toll nii, éducation moo cher, cahier cher na, bic cher na, école cher na. Da ngay dem ci école, benn école publique, double flux moo fi am. Ñii dañuy xëy le matin jàngi, ñee jàngi le soir.
Waxu Ndakaaru, waxu loolu waxu Ndakaaru, waxu xam nga.
Non, École fépp la am.
Xam nga lii émission bi du Ndakaaru kese, ndax àddinaa koy seetaan.
École fépp la
Y a des fonds ñu nekk ay waa Kulaar, ñu ngi leen di seetaan, nañ leen seetaan. Waa ginnaaw Kaolack, waa ñëpp di leen seetaan. Xam nga dañu foog ni Dakar rek li kii naan Dakar rek du Dakar. Gis nga xale yi am jom ni li ma wax ba preuve du tey, ñiy def délit yëpp, ah, ils sont les moyens de le faire, ñoom ñoo koy def. Mais ki nga li ma waxaat, ki nga gis, da nga gis sa yaay takku ba dëgër di daane dooleem, kooku tal na leneen. Peut-être nag tout règle a une exception.
Am na fi xale.